Fin d'année bu musul am fenn ak Welma Boutique, l'habilleur des VIP, ay cadeau yu neex pour année bii. Du 13 décembre au 13 janvier, Welma mi ngi en promo. Li ko dalee moins de 30 %, 50 % ba sax 70 %, wàññil nañ leen ko pour seen fin d'année mën a neex. Ñoo ngi Sacré Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ci koñu Mbay Jee Fay bi, wala sax ngeen wooñu ci 77 555 21 67 wala 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.
Fadam tout mon ami, mon frère.
Waa Alaaji Babacar.
Mais est-ce que xam na namm naa la?
Ñoo la gën a ramm.
Fadam a ngi Lamine.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, borom analyse yu garaaw yi.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Gars yi dañ ciy bëgg, maanaam dañ koy bëgg a xool teg ca baaram.
Wallaay ndeysaan, barki démb rek maa ngi gis amateur yëpp ndeysaan. Ak ami site internet yi ñu ngi suñu duo bi ñu duyee woon stade. Àdduna bépp a ngi koy waxtaanee.
Trio ba yow ak Lamine.
Waaw, trio ba am na solo.
Nañu ma woo.
Waaw, àdduna bépp ñu ngi ma ciy woo ndeysaan, ne dañ koo rafetlu, dañ koo rafetlu. Wallaay ndeysaan, man leen ah lamb ak loolu ànd.
Non, loolu faw muy xel di am. Trio boobu faw mu am. Xaw ma Lamine koy initié, xaw ma maa koy initié, mais plateau ba faw muy xel di am. Lamine, Fadam ak Babacar, loolu mënta ñàkk.
Loolu mënta ñàkk, lamb ci yokkoo. Fadam du ci yokkoo, Babacar du ci yokkoo, Lamine du ci yokkoo, lamb ci yokku. Lamb ci yokkoo, Babacar.
Waaye dimanche am na loo ma waxoon.
Wallaay ndeysaan, ah waaw, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Combat bi Fadam, balaa may ñëw ci ngénte li, lu tëj combat bi?
Waa li tëj combat bi rek, Babacar.
Lu ko tëjal Boy Niang sax laay wax.
Waaw, li ko tëjal Boy Niang rek dinaa ko wax lenn. Gis nga Boy Niang dafa nekk espoir boo xam ne ci lamb. La ma la waxoon rek laa lay waxaat, Babacar, ay waajuram a ngi bëgg a yàq lambam.
Lu tax ñu bëgg koo yàq?
Waaw, li tax ñu bëgg koo yàq, benn conseil yi bari na ci ginnaawam. Te dañoo seetlu ay lambam ñiy ñëw ne dañ koy conseiller pour mu bëree ko, dañuy yàq lambam. Boy Niang li muy harmonie bi mu yor ci wàllu lamb, jikko ji mu yor ci wàllu lamb, ci biir géew jikkoy Balla Gaye numéro 2 la war a yor. Mbër mu ndaw kenn di ko conseiller ci biir géew, rawatina bu déggul daali ci lamb. Babacar, li may wax du neex.
Daa déggagul daali.
Déggul daali.
Tax nga te wax loolu?
Waaw, déggul daali mooy dégg daali mooy lu Modou Lo yor ci loxo mooy dégg daali, roi des arènes. Lamb mën ngaa nekk mbër, mën ngaa nekk champion, waaye dégg daali mooy roi des arènes ci lamb, Babacar.
Mbonema ñu ngi bëgg a yàq ay làmbam, ay param nga dégg way juram génn démb, génn démb, coow li bari ci dëkk bi ci papaam. Loolu noo ko gisee, sorti suñu papa dégol boobu, encore une fois ñu koy siyaaraat?
Dinaa la wax leen nga dégg ko, Babacar. Fii laa la koy waxee nga dégg ko. Déggool daa am lu ko Yàlla may taxamu ko.
Déet, waaye yow itam mag bul wax loolu wala.
Yàlla daa am lu ko may taxamu ko.
Nu mën a nekkee, Fadam?
Déggal deful ci làmb lu tax mu jur Boy Niang. Yàlla moo ko teralee Boy Niang ci coonaam. Bu la Yàlla mayee doom ju am jom, fekk la ak say nawle fa nga daan toog di luye, mu tabaxal la fa étage, yaakaar naa ne bu la tooñee war nga ko mën a suturaal, Babacar. Waxuma la nga di ko yàq, ndax am na wax joo xam ne boo ko waxee rek tuumaal nga ndeyam te du yoon, Babacar. Doom bu amee jom ba mel ni Boy Niang, nga xam ne nit daan na génération yëpp ci làmb te jurul doom ju mel ni Boy Niang. Kon tey ji boo mel ni Boy Niang, boo ko yàqee xas ko, xasoo Boy Niang, yaayam nga xas. Te yaay Boy Niang garmi la, gaynde la. Te yaakaar naa ne fa Boy Niang juddoo te Pikine, baayam daan fa luye, fa la Boy Niang tabax état sigil baayam. Kon tey ji doom bu la tooñee war nga am loo koy rusee. Te Boy Niang nekkul mbër mu ndaw ci làmb. Làmb da koo soxla. Mu nekk espoir boo xam ne nii àdduna yëpp dañ koy bàyyi xel. Bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, te làmb Boy Niang di cee mën a bokk. Jëm ci combat bu mu ñaan combat ak Balla Gaye numéro 2, ñii naan dina am ak du am. Nga génnee wax ju ñaaw ji teg ko ci sa kaw doom. Bu daanoo ci contre Balla Gaye 2, yaa ko def, yaa ko daan. Waaw.
Mais problème bi mooy li mu problème bi mooy tamit ci wax jooju dégg nañ mu am lu mu ci waxal Balla Gaye, parce que nee na Boy Niang du star. Parce que balaa ngay nekk star da ngay def li Balla Gaye def. Mais ci biir wax ji dañoo déggaat mu ne Balla Gaye 2 maanaam moo gën a niil, moo gën a xadaan. Loolu noo koy jàngate ñaari kàddu yooyu?
Balla Gaye de fi may taxaw ci Boy Niang rek, fi may taxaw ci Boy Niang rek mooy Boy Niang mbër la. Xam nga tax mu nekk mbër, Babacar? Dafa jekku ci ñaari bés yoo xam ne dañ koo jekku ñaari yoon, ñaari bés. Diggante ba Lac de Guiers dañ koo jekku, diggante ba Tapha Tine dañ koo jekku, te kenn mënu ko cee daan. Kon ngemb gaa nga fa, sañ-sañ baa nga fa, mbëre baa nga fa. Waaye pour nga nekk champion, il faut nga am ay tolof tolof ci làmb. Balla Gaye de fii la ko Eumeu Sène daane woon. Waaye ba mu ci jàppee daa téye làmb ci loxoom. Boy Niang daanaan la ci làmb. Na ko làmb bàyyi xel. Te doomi mbër la. Waaye papa ma ngi bëgg a yàq carrière xale bi.
Mais li papaam wax ci jëmale ko ci Balla Gaye, noo ko gisee?
Waa stratégie la. Loolu ak loolu du wax boo xam ne day gaañ Balla Gaye 2, loolu du dara. Man leen rek ma ci métti, paa bi waat jëm ci waat moo ma ci métti. Waaye li ma lay wax nga dégg ko, Balla Gaye numéro 2, Balla Gaye numéro 2, ku am pression du ko daan. Mbër mu nekk stable moo koy daan. Mbër mu ñeme ñaan, mbër mu ñeme génne sarax moo koy daan. Na Boy Niang bàyyi loolu xel. Balla Gaye 2 du mbëru n'importe qui.
Dégool nee na masta tibb tànk mbër de, masta songu tànk, Balla du songu tànk.
Ba lamb sosoo ca ñoom Robert ba léegi, mbër mu nekk daa am lu la Yàlla séddee. Mbër mënta mën a lépp. Yaya Jóob Yékini li mu def ci làmb jafe na mbër def ko. Daa am lu mu tële woon ci làmb. Keroog ba ko Balla Gaye liiree da koo daan. Ah, lii ma lay wax Babacar, làmb neexut a xam. Gars yi seen bëgg-bëgg rek la ñuy waxee. Mais li ma leen di wax rek te mën ko wax Sénégal yëpp ñu bàyyi ci xel. Nañ dimbale Boy Niang. Nañ ko dimbale. Liggéeyalul Yàlla lu tax muy daan ay moromam. Yàllaa ko doon suturaal rek muy daan ay moromam. Te kon bu ko Yàlla suturaalee mu am ay ndam yu leer naññ. Yàlla teg ko ay natt bu wax ju ñaaw jóg. Na seen xel dem ci bés yu baax yi mu daan gañee. Loolu mooy yoon.
Eumeu Sène tamit mu mel ni wax jooju ba tey gisaat nañ ko ci biir wax ji, coow li bëri. Eumeu Sène fii, Eumeu Sène laa jàppal bàyyi 100% Pikine bi. Foofu tamit mu mel ni wax ja dugg na fa.
Babacar, lii ma lay wax nii nga dégg ko, Eumeu Sène mooy ndey ji seex. Bu tontoo rek du gor. Ndax lu am Pikine ko jox. Amul droit di tontu Dégol.
Amul droit tontu Dégol.
Non, non, non. Bu ko Dégol waxoon dëmm la sax. Gor bu la monsieur man toog naa di télé Eumeu Sène Dégol tàgg ko ci kanamu Boy Niang. Kon bu ko xasee tey rek am na lu tax. Nit boo ko jàpp da ko Eumeu Sène na xool ci Boy Niang Dégol. Nit da koy xool ngir doomam, mais bu ko xool ngir moom. Dégol wàllam wëy na. Waaye li ma lay wax rek mooy Pikine bu ñu boolewut lamb dina yàqu Pikine. Ndax wóolu woon te amatul Pikine.
Wóolu wanteetuñu.
Amu non non. Ndax keroog gis naa soq daw dugg ci langu Boy Niang ci open de presse bi, dañ koo téye. Gis naa Eumeu Sène daw dugg ci jëm si ki Boy Niang ñu téye ko. Waaye ñu bëri ku mënu seetlu doo ko gis. Muy loo xam day yàq. Loolu taxul mbër am ndam. Mbër li tax muy am ndam ci biir géew la koy amee. Ngeen bàyyi ci xel bu baax.
Mais papaam tam li mu wax tamit, est-ce que benn moment maanaam parce que daa jàpp ne làmb doomam du seetaan ñu yàqu ko, moom ne bëggu loolu lay bañ quoi, foofu lay waxee ne yaakaar naa de wala.
Dama ne lii ma lay waxoon laa lay waxaat. Déggool dafa ci làmb lu tax mu mën a jur Boy Niang. Yàllaa ko fay coonaam Boy Niang. Am na ñu ko gënoon a ràññee ci làmb te juruñ doom ju mel ne Boy Niang. Am na ñu ko gënoon a ràññee ci làmb te juruñ doom ju mel ne Boy Niang. Kon nit bu la Yàlla teralee dara da nga koy xam. Ah, lii ma lay wax Babacar, làmb fi mu jëm mënta dem bàyyi Boy Niang. Kon nañ ko jàppale. Déggool nag daa juum, daa juum.
Boy Niang loo koy conseil?
Li ma koy conseillé mu voyage na génn Sénégal. Na dagg bee dem yoonam. Benn 4 mois 5 mois mu doog a ñëwaat. Ndax ndaw la te tollagul fi mu amee bay ñàkk. Na génn Sénégal changé vie tuuti, xel mi mën a ñëwaat, yokk ay entraînement am ñëwaat, xam ne lu ko làmb xañ rek dina ko joxaat. Ndax daa bokk ci axlu làmb. Nee naa la mbër yi bëri nañ lool. Waaye surtout Samba Xoyaan boobu di muy Eumeu Sène ak Boy Niang ak doomu Falaye Balde ji, nañu fexe waxtaan ñoom ñett seen biir. Ndax làmb ak leen di bëgg a jaxase. Te ñoom ñett ñëpp luñ mel làmb leen ko def. Buñ leen jaxasee ëllëg dinañ yàqu wante te bés dina ñëw ñu ne ba bàyyi làmb bëgg a jubóo mu tëleen. Kon nañ delloo seen xel ñoom ñëpp. Boy Niang nag li may conseillé na dagg bee génn Sénégal nu mu gën a gaawee dem yoonam. Waaw, am na solo.
Tapha Tine loo koy wax moom mi am ko, moom mi am ndam li fan la jëm? Wala sax balaa may njët Tapha Tine, gaa yaa ngi wax Boy Niang ak Siteu, Boy Niang ak keneen, mais Boy Niang ak Siteu bi moo gën a bari. Boy Niang Siteu combat la est-ce que?
Babacar, li ma lay wax dégg ko baax ma wax la ko. Su ma bokkoon ci staffu Boy Niang du ma jël Balla Gaye numéro 2.
Ah, day delloo avance bi.
Waaw.
Lu tax mu war a delloo avance bu Balla Gaye te mu jël ko ba pare?
Mën ngaa dem Dakar te doo jaar ci péage bi Babacar.
Foo bëgg mu aw?
Na jaar Yaraax dem mbaa mu jaar Pikine dem.
Est-ce que Yaraaxu yoon la?
Gis nga bu ma doon Boy Niang du ma jël Balla Gaye numéro 2.
Mais daa lekk avance bi ba pare dégg naa.
Avance bi mën na koo delloo ci bu jëlee ci beneen avance, na dem jëli ji Siteu. Ndax am na pexe yu daan Siteu. Te lamb boo ci tegloo ñaari tolof tolof doo jël ndaanaan bu mel ni Balla Gaye numéro 2 nga xam ne mën naa yàq sa carrière lamb. Ndax bu rek Balla Gaye numéro 2 budget koy def. Na arrière dëpp dem jël benn xale boo xam ne am na coow muy Siteu, ñoom ñaar lamb coow boole na leen ci.
Te am na capacité yoo xam ne nii mën naa bëri Siteu.
Mais papaam d'accordul li nga wax de.
Déedéet, papaam dafa xaw a naax ci côté lamb. Lamb sañ-sañ taxu ko mu def. Papa yi Siteu gis nga.
Boy Niang amul lu daan Balla Gaye yow ko.
Déggoo lu ma la wax, Boy Niang am na daan Balla Gaye, waaye xel mii daan Balla Gaye nekkatu ci moom. Ndax lamb ku am stress du ko def. Lamb mbër mu stable moo koy def. Lii ma lay wax dama bëgg nga bàyyi ci xel bu baax. Eumeu Sène bi mu tollee ci dynamique yu am daa dëpp jël Balla Gaye numéro 2. Ba mu daanee Balla Gaye 2 ci la jël soit ci lamb. Képp ku muy daane ci ginnaaw Balla Gaye 2 la daan. Lamb dañ koy calculer. Mënoo nekk dëkk ci njàmbaar ci lamb rek, noonu mënta nekk.
Kon daal yow digaloo te leen maanaam bëggatoo, maanaam yow boo leen doon digal tey nañ delloo avance.
Arrangé na Balla Gaye numéro 2 waaye arrangé wul Boy Niang. Te lii ma lay wax bu ñu demee ba ci kanam ni ko xam. Balla Gaye 2 moyen koy daan. Stable koy daan.
Waa kër Balla sax daa mel ni bëggatuñ de li Aziz Ndiaye wax.
Tuñu ko, mais liy waral loolu dañ koy pèse. Coow lee fi nekk rek, waaye ku toog ci kaw Boy Niang amagu fi. Nañ la bàyyi xel li ma lay wax Babacar. Boy Niang ku ne bëgg naa toog ci dënnam. Ay Lac de Guiers ak Tapha Tine yëpp dañ ko daan pour abandon. Waaye kenn toggu ci dënnam. Bàyyi xel baax li ma lay wax.
Moog Siteu daal nga jàpp ne mooy yoon wu baax.
Na dëpp. Nit ki boo demee mu dëgg da ngay dëpp. Jël li sa ginnaaw doo ko demaat. Siteu boobu rek moom di nga am xaalis, di nga am coowu làmb.
Waaye ndax neex naa daan Siteu?
Du xalewu kenn ci làmb.
Yàgg nga ma koo wax de.
Non non. Te dinaa leen wax loo xam ne nii lu am ci loo xam ne daa nekk ci Siteu kenn xamu ko. Dinaa la may loo xam ne nii sama téléphone laa la koy may.
Fadam wa may ma ko.
Lii ma lay may yow laa ko may gum nga xam ko.
Joxal war wana joxal Lamine téléphone bi, zoomal ko téléphone bi cay Fadam. Tournel ko téléphone bi dina ko zoom. Kii mooy Fadam tout.
Lamine lii ma lay may. May naa ko axlu làmb yëpp. Lamine lii ma la may nii Sénégal yëpp bàyyiwuñ ci xel. Ngemb gi nga gis nii. Ngemb gi nga gis nii.
Waaw, ngemb li.
Ngemb Yaxya Jóob Yékini la.
Marron la am noir de.
Contre Bombardier la ko ngemb woon.
Waaw.
Muy daan Bombardier. Moom Moom la Siteu indi ci làmb ji.
combat ba.
Moom Moom la indi, mu ngi nii.
Ngemb lii la. Eh Lamine.
Indi ci làmb ji.
Lamine kii feeñal na lu garaawa. Yow ngemb lii la Siteu ngemboo kera.
Moom la Yaxya Jóob yi ngemb woon contre Bombardier.
Eh eh eh, xaaral Lamine, waaw zoomal.
Mu ngi nii.
Zoomal Lamine, ngemb xoolal ngemb ba Yaxya baa ngi nii, li contre Bombardier la. Ja andi Siteu bi léegi, Siteu bi moo des. Zoomal Lamine. Même tissu, même dessin, xaw ma nag ndax sërba la wala déet.
Dama ne la.
Fadama ko wax.
Lamb ji mucc ci Siteu bi muy daanu ci guy gi indiwul ngemb gi.
Déedéet.
Ngemb gam indi mën naa la ko wax.
Kan ngemb la?
Bo dama nga xoolee archive.
Waaw, mais Fadam. Mais Fadam yow Fadam.
Lamb dañ koy gëstu Babacar. Li ma lay wax ne dama bëgg ci bàyyi xel. Lamb dañ koy gëstu. Ñi waaw.
Xanaa daa màgg kon.
Waa déggoo li ma la wax, nee naa la bu njëkk daa am lu ma la waxoon ci sa émission te déggoo ko woon.
Wax ma ko.
Nee naa la bu njëkk Siteu daan ñëw ci lamb waaye mbër mi séeréer bee ñëw. Bi ma la koy wax Yaxya Jóob laa lay limal. Loola war mu rendre hommage Yaxya Jóob Yékini.
Fecc na sax kera fecc Yékini de yaakaar.
Li ma la wax bàkk bañ ko mujjee bàkkal ak tusum Yékini la indi ci làmb ja. Am na leneen loo xam ne nii boo xoolee xaaw gi Yékini bëree contre Bombardier, boo xoolee xaaw googu moo nekk ci ndigg yi Siteu.
Illallah.
Lamb dañ koy liir. Li ma lay wax rek mooy Babacar kenn mënta dem bàyyi làmb.
Kon Siteu maanaam du gune ku ne du gune kenn.
Non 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 non, lii ma lay wax nii damaa bëgg ñu am fu ñu jëm ci wàllu làmb. Sénégal ñoo bëgg a yàq làmb mais amuñ po mu gën làmb.
Wax nga dëgg de.
Waaw. Sénégal yeneen sport yëpp ñu ngi def lu gën a ñaaw làmb, ñu koy nëbb te waaye làmb bu ñu fa tojee nit bëtam sax àdduna bépp koy wane. Xam nga lu waral loolu?
Waaw, lu ko waral?
Bëri na sport yi jëriñ ci làmb. Stade Iba Mar bee lañ koy fayee mooy fay handball, mooy fay leneen, mooy fay leneen. Wala moo tax duñ sargal làmb.
Waxal loolu ca kaw.
Waaw, mais tamit fi ma jëm rek ñu mën koo xam. Li may wax Siteu rek laay wax Boy Niang. Boy Niang daa toll foo xam ne ci làmb na dëpp. Na dëpp te dem voyage yi. Coow lu mel ni bu amee ci kër li dëggal waroon a def da cee daanu. Da ngay woo nijaay ji nga xam ne moo sës ci yaay. Woo say mag, woo say rak, yow déggool ngeen tëju ci néeg. Woo staff technique bi, woo président écrit yi ngeen waxtaan. Ndax am na wax joo xam ne ni day yàq. Te Boy Niang daa bokk ci wax lu làmb te kenn mënta dem bàyyi ko. Mais làmb ngi bëgg a yàq ci kaw Boy Niang te kenn yàq ko kurul baayam. Ndax Boy Niang daa fekk foo xam ne nii baayam fa baayam daan sëgg di luyee fa la tabaxal baayam étage. Kooku mënoo koo fay. Doom nawle la ci wàllu làmb.
Rawatina xale boo xam ne nii daa fekk am ay nawlu ci biir Pikine, def Pikine lu benn moromam def. Boy Niang, kër gam tabax Pikine, Eumeu Sène tabaxoo ko Pikine. Kër gam tabax ci Pikine, Boy Niang tabaxu ko, Ama Baldé tabaxu ko biir Pikine. Kër gu rafet la tabax biir Pikine, sigil baayam. Kon doom ji mel noonu boo ko amee, bu coow amee, boo xasee doom ji rek, xasoo doom ji, ndeyam nga xas. Barke Alaaji Malick. Waaw.
Waay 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 waay, Fadam, Fadam, man Fadam a ngi nii, man daal Fadam a ngi nii.
Waaw, mais loolooy làmb, Babacar.
Waaw, mais Balla Gaye daan niil jë ak Balla Gaye champion la jë loolu.
Waaw. Waaw, mais déggoo lu ma la wax, am na loo xam ne boo ko waxee bëgg a jot ci Balla Gaye numéro 2 tax.
Ah, moom it day peese moom déggoo.
Non, déggoo lu ma la wax, nitu làmb la. Nitu làmb saa yu la wanee aar rek mu ngi soxla ci kër gannaaw la soxla. Li muy déclassé noonu, mu ngi xalaat ndax combat Balla Gaye Boy Niang dina taxaw. Foofu lay loolu lay xeex. Ndax xam na ne Balla Gaye 2 day ñëg ci, déggoo li ma la wax, day xam ne Balla Gaye 2 day ñëg ci biir géew, day ñëw. Day bëgg Balla Gaye day ñëg. Mais lii ma lay wax nii, dama la koy wax bu baax nga dégg ko. Boy Niang, képp kuy mbokkam bu mu ko jëloo combat Balla Gaye numéro 2, du làmb te da koy yàqal. Mënoo jógee ci Tapha Tine mi nga xam ne Balla Gaye 2 da koo rey ci avec manière ci gàllaaj. Mënoo koo daan ci ñaan nga dem di jëli Balla Gaye numéro 2. Dama ne Lamine, Balla Gaye 2, képp ku denc ko 30 millions yow wane saraxe ci semaine combat, mënoo koo daan.
Ku dencul 30 million moo yoo mën a saraxe, mënoo daan Balla.
Semaine làmb.
Ci semaine làmb.
Mënoo daan Balla Gaye numéro 2. Man maa la ko wax, man Fadam. Eumeu Sène bi mu daanee Balla Gaye 2 dafa sacrifier boppam. Bombardier bi mu daanee Balla Gaye 2 dafa sacrifier boppam. Kon làmb daa am yoo xam ne ay étape la, boo ñaan na dëpp.
Kon Bombardier nu muy def?
Bombardier, déggoo li ma la xanaa, lam am ci ñaan daa am kóllëre sëriñ.
Bombardier.
Waaw.
Waxa ngoong de.
Waaw, loolu ci kanam dinañ ko réglé.
Côté nga ko loolu tey
Waaw, dama koy côté, loolu code la.
Bombardier daa am.
Bombardier ñaan la tut ci làmb, daa am ay kóllëre sëriñ. Balla Gaye 2 day toll foo xam ne nii ci làmb, ci wàllu ñaan, nit mëntu koo dab ci sarax.
Kon le premier.
Ku rey Modou Lo ci sarax, mën ngaa daan ku ne ci sarax.
Kon le premier.
Jox naa leen rendez-vous loolu, Faram tout jox na leen ci rendez-vous, bu ngeen ñëwee ñu toj ko.
Faw nu toog waxtaan ca biir stade ba.
Àdduna mu solo, àdduna mu solo, àdduna mu solo.
Looy wax Père Gaston mi ko tëgg?
Père Gaston moo ko, Père Gaston mi ko tëgg. Balaa maa sori ci moom rek, dama naan ko bii yi nga dikk amateur yi métti na ci ñoom. Na wax amateur yi na leen bee yim dikk amateur yi, amateur yi mënuñ koo jënd. Bee 5000 amateur mënu koo jënd, te bëgg a passe taxi, bëgg a togg añ say kër, mën ci amateur mënta ne jënduñ ko.
Léegi ma wax la benn, ma laaj la leen. Xuyantaan bàyyi ma ñoon dimanche, dimanche la. Daggi we moo yàqoon combat ba ca Gambia, ñoon ni ko Sénégal. Léegi luy xew?
Léegi lii xew, dinaa wax leen ne Baye Mandione mu xam ko. Li may wax Baye Mandione, na bàyyi xel ci bu baax xoyantaan.
Fadam kella may way neex na de, demal.
Waaw, mënta ñàkk lu baax. Demal, demal.
Non, loolu neex na waay.
Mbokk bi yaayu Lamin, yow de doo fi ñaaw. Ay waay, yow wol ma Babacar, yow Babacar doomi garmi nga. Yow wol ma Babacar, mbokk bi yaayu Lamin, yow de doo fi ñaaw. Yow wol ma Babacar, mbokk bi yaayu Lamin, Babacar a ngi. Yow wol ma Lamino daal, ci Babacar doomi garmi nga.
Mama ñoo ko bëgg ñëw si làmb ji.
Ndeysaan.
Ñëwal si làmb ji parce que lu baax si làmb ji ñoo ko wane.
Ndeysaan.
Muy Babacar ak Lamine, Lutte TV.
Yande mboro ko fama laminke mbete bata juwalo ya ndeysaan. Laay laay la wol ma Babacar, mbokk bi yaayu Lamin, woy Babacar, mbokk bi yaayu Lamin a ngey ndeysaan. Yeey. Yow wol ma Lamin, sa yaay dala ñaanal. Yow Babacar, yow doomi garmi nga. Ndeysaan. Yeey. Yow yande mbaro ko fama Lamin key, yow Lamin doomi garmi baange. Ndeysaan. Waay waay. Yow Babacar, wol ma Babacar, yow Babacar, wol ma Babacar, mbokk mi yaayu.
Lamine Babacar champion la. Ndeysaan, ay waay, yow Cheikh Mbacke, ah Serigne Mbacke, Serigne Mbacke, yow yaa woote. Ndeysaan, ay waay, yow Cheikh Mbacke, ay waay Cheikh Mbacke, Serigne Mbacke, yow yaay champion. Waa Lutte TV, fu ma jaar dinaa leen way. Babacar sa liggéey ci Lutte TV, mbokk mi yaayu Cheikh Mbacke, fu ma jaar dinaa lay. Babacar yaa bëgg Lamino, ay Lamino, Lamino wóor ma. Babacar mooy borom Lutte TV. Babacar wuy lee yow. Yande mboro ka fama laminge yow mbete xaada diwalo. Waaw waaw, ay waay, yow Cheikh Mbacke, ah Serigne Mbacke, Serigne Mbacke, yow yaa xewle. Ndeysaan, ay waay, wol ma Serigne Mbacke, Serigne Mbacke yaa xewle tey. Serigne Mbacke, bis bi yaa ko moome. Waaw waaw, yaay la la la. Yow Cheikh Mbacke, yow yaa xewle. Yow Cheikh Mbacke, sa yaay daa ñaanal. Waaw waaw, ndeysaan, yow Cheikh Mbacke, yow yaa xewle. Cheikh Mbacke, sa yaay dala ñaanal. Waaw waaw, ndeysaan, yow Cheikh Mbacke, sa yaay dala ñaanal.
Fin d'année bu musul am fenn ak Welma Boutique, l'habilleur des VIP, ay cadeau yu neex pour année bii. Du 13 décembre au 13 janvier, Welma mi ngi en promo. Li ko dalee moins de 30 %, 50 % ba sax 70 %, wàññil nañ leen ko pour seen fin d'année mën a neex. Ñoo ngi Sacré Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ci koñu Mbay Jee Fay bi, wala sax ngeen wooñu ci 77 555 21 67 wala 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.